Waa doj bi ba tey ci suuf si la bokk, maanaam suuf lépp xeetu suuf la rek. Suuf moom moo am lu mokk, am lu dëgër, comme ni nga amee lu cekkee, am lu joore, am lu ñuul, am lu muxtalif. Yooyu mu def muxtalafaat yooyu nga xam ne dafa bari ixtilaaf ci xeetu suuf yi bi am, nga xam ne suuf soo xam ne sii day mboq, sii day vert, nang lépp ci biir xeetu suuf. Boo demoon xëy na fi ñu nekk Sénégal, waaye boo demoon fi ne côté Siin ci ngay xam xeetu suuf yi, wala montagne yooyu Alxuraan doon lim, bii couleur bi dafa bulo, bii dafa vert, bii dafa nangam, waaye lépp na xeetu suuf la rek, muy dojo yu mel noonu. Ndax même yeneen planète yi sax ñoom donte duñ matière suuf, da nga fay fekk xeer, mais doon comme xeeri suuf si. Waaw, ndax am na looy fekk ci suuf sax te fekk ne dëkkul ci suuf si, maanaam du cosaanam, lu mel ni ndox cosaanamul ci suuf, dañ ko fay wàcc. Waxuma ndoxum taw mi, ndox mi dëkk ci suuf ñu koy gas di ko naan, muy teen yeeg forage yi, ndox moomu Yàlla dafa wax ne maa ko fa dugal, maanaam nekkul ne dafa ànd ak suuf si ñëw, ànd ak suuf si ñëw. Xam naa daal lu xaw a xóot la, su ma ko bëggee leeral day jël, day xaw a gudd. Ndax wa anzalnaa mina samaa'i maa'an bi qadarin, nga xam ne kon Yàlla da koo natt, fa askannaahu, mu ne maraat koy dëkkal ci suuf si nag. Wa inna ala dhahabin bihi la xaadirun, su ma neexoon jële ko fi tey, bu su doon jël du cegeen da lu muy tànk la, ni fi matière yi, secteur yi wàccee woon, noonu la ko yóbboo. Xam nga weñ mi ngi ci biir suuf si waaye dëkkul ci suuf si. Ba tey Alxuraan dafa ñuy wax ne sunu borom ci li muy jàngale dafa ne maa ko fi wàcce, maanaam lu ñu fi envoyé la irsal, da ko fay yónnee mu dikk jaare ko ci benn planète. Ci science léegi dem nañ ba gis ne planète sàngam jàpp nañ ne fa la weñ ñi nekk ci suuf si jóge, waaye bët du ko teg bët ci ni mu ñëwee, ni ko Yàlla defee matière muy wàcc di ñëw, mi ngi mel ni jant bi ni muy jëlee, ni muy toggee ndox mi ci suuf si ak ci garab ci di ko te kenn du ko gis ak bët, faaw mës na koy gis. Wala leer gi mu wax ne allahu nuuru samaawaati wal ard, te bët du ci tege, waaye pour nga mën koo làmb daj ko il faut nga ay matériel doo ko mën a gis. Noonu la demee. Wa anzalnal hadiida fii ba'sun sadiidun wa manaafi'u linnaasi, nga xam ne kon weñ daf fay wàcce comme ni mu wàccee ndox mi. Wa anzalnaa mina samaa'i maa'an, noonu muy wàccee ndox mi di ko wàcce, noonu la ko wàccee weñ, wàccee ko fi maneen xeetu ndox moo xam ne du ndoxum taw, nga xam ne moom lañ gas teen yeeg forage yi, nga xam ne bokkut ak ndoxum taw yi, ndax bu ndoxum taw moom da koo leeral. Waaw, wa anzalnaa mina samaa'i maa'an tahuuran, wa anzalnaa mina samaa'i maa'an mubaarakan, muy ndoxum taw ak yeneen. Allahu lazi yursilu riyaaha fa tusiru sahaban fa suqnaa ilaa baladin mayyitin. Waaye ba mu bëggee ndox mi ñu gas di ko naan muy ndoxum forage nag, daf caa wax lu leer, wa anzalnaa mina samaa'i maa'an bi qadarin fa askannaahu, nga xam dafa dëkk ci biir suuf si. Ba mu junju weñ tamit ak or ak yu mel noonu, dafa tudd ne wa anzalnaa al-hadiida fii ba'sin sadiidun wa manaafi'u linnaas wa anzalnaa, nga xam ne luñ fi envoyé la, nekkul lu fi dëkkoon te cosaan. Am na benn xañ na waa sëñ bi, xam naa daal lu xaw a kii la,